Li ban sens la am? Nga jël sa xaalis, yéeg avion, dem ba xaw ma Tunisie, xaw ma lu mënti doon, tëdd, ñu xotti sa taat bi, ñuux si ay coton, ay mbuus ak ay coton ak ay greffage yu yàqoo, ñuus ko, gonflé ko, après jël wëñ ñaw ko. Nga ñëw jàkkaarloog nit ñi, nga ne leen nii ay ñii ba seen wujju ndey yi liggéeyuñ leen. Sëñ Pape, lii du jàmm. Ba jamono di neex, boo amee taati baax sax danga koy nëbb, nga dencal ko sa àllaaji. Mais adduna yépp toog, nga ñëw jàkkaarloo sol lu xottu ta ñëw naan sapa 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 sap. Xanaa ñoom dañoo dégg taat yi day joxe kayitu kër? Booy yi, xanaa ñoom dañoo dégg ci rajo kankan ka xale yu góor yi pour ñu tabaxal la kër wala may la oto foog nga am taat bu rëy? Ñàkk fayda bi ci yéen, ñàkk xam seen valeur bi ci yéen. Bu nit ñi waxee nag ngeen naan ay vie privée jàmbur la ak patati patata. Fii ku def lu def wut, ñu ñëw wax la def defoo lu def. Jamono jooju ñu ngi am seen maam yi, seen bàjjan yi, ñu ngi au fond du Fouta, amuñu ndaal bu ñu naanee. Ndaal yi di jar 1000 francs amuñu ko. Xam nga lu ñuy naanee? Siwo yi ngay gis ci marché yi ñuy jaay siwo 300, si la ñuy def ndox di naan. Nga waroon jël xaalis bi nga defaree sa tuuni, dem ba foofu jënd même bu dee 20 siwo, may ko maami, maami tàllal la loxo ñaanal la, nga ngay gudd fan ànd ak wér, fii ak 1000 ans doo dee. Ñàqal seen bopp fayda. Te noonu la def kat, dem compte TikTok am, bindal leen foofu message. Xool leen message bi da la fa maye. Nee na leen: "Cher ami, je voulais partager avec vous une nouvelle importante et personnelle. Après mille réflexions, Moussa Sy et moi avons décidé de nous séparer et de mettre fin à notre mariage. C'était pas une décision facile, mais ce qui est mieux à faire. Je me suis pas divorcé juste parce que bëgguma sëy, loin de cela, parce que tout simplement je voulais un homme responsable qui me respecte et qui me guide, pas un homme qui aime trop de détails, qui assume pas ses responsabilités, qui enregistre ses conversations avec sa première femme et l'envoie à seconde femme, vice-versa. Quand tu essayes de lui dire, de lui raisonner, il te promet de changer et le lendemain, il fait le pire. Un homme qui se croit tout permis parce qu'il a d'argent, il est aux États-Unis. Je suis pas marié pour l'argent, mais pour la sécurité de mon bonheur. Je vous remercie pour votre soutien, vos prières. Yàlla may ma lu gën ci man." Booy yi de ñu ngi wutal seen bopp ne ay star la. Yow nga am borom kër nekk aux États-Unis d'Amérique, mu am fa jabar, ngeen dox ba réseaux sociaux daje, ngeen xamante, mu ne la dalay takk. Jouru takk ba mu ñëw joxe plus de 6 millions, barke alxuraan, wargal pour jàppale la. Au lieu lépp loo xamoon ni mu ngi ñàkkal fayda pour nit bañ yeb sa jëkkër nga nekk si, ngeen ëlbatik di sol ay daggit di ñëw ci TikTok bi di exposer seeni yaram, coow di am, nga ëlbatiku tey naan jëkkër bu responsable laa bëgg. Est-ce que yow jabar bi tu es responsable d'abord? Naka la la sa jëkkër di taqee nga toog ci TikTok bi naan da ngay defante sa wujj, di ëlbatiku di sol ay daggit, ay yar mu neen, di ko exposer ci réseaux sociaux bi? Boo waxtaanee ak sa jëkkër téléphone, nga enregistré li ngeen di waxtaan, ñëw exposé ko ci réseaux sociaux bi. Déeta waaye di non mais léegi waa ji noonu la perte 6 millions presque. Léegi xam nañu lekk nañu 6 millions, dem nañ defari seen tuun yi. Léegi dañuy wutaat beneen góor bu nu lekk, beneen góor bu ñuy lekk la ñuy wuti. Sëy bi yëngu woon na depuis au début.
Audio yee ngi fii nag, moo waxoon ko. Léegi aawo ba day am dëgg, parce que aawo bi mu ngi Amérique toog ak jëkkër ji di sëy. Léegi jëkkër ji ñëwagul jóge Amérique ñëw fii consommé, mësul tëdd ak xale bu jigéen bi. Xale jigéen ñi, ñii kan moo leen di gis di dugg si ñoom naan da ngay takk? Góor booy takk da ngay xam ban jigéen ngay takk. Jigéen buy toog, jigéen bu lay jox respect. Waaye dafa mel ni dafa am ñenn ñi tamit seen wujju ndey yi dañ leen a liggéey. Amérique gi nu mu méttee ak France gi nu mu méttee, nga liggéey dajale ay 6 millions, xëy rek sànni ko ci ay boy yoo xamante ni affaire de vie artiste la ñu bëgg, affaire de jet privé. Te seen maamaati maam yi ma ne la ñu ngi au fond du Fouta di sonn, di yëg si ay saretu mbaam. Ñoom ñu ñëw Dakar di bew. Maa bañ ko fàtte boppam. Barki rasulillahi, man maa bañ ko fàtte boppam. Man dama bëgg nit ki chaque jour nga fàttaliku yaay kan. Am na yoo xam ne boo demee ba di ko def, nga ne man dama nekk Haalpulaar. Samay maam dañoo am culture bu baax, samay papa, samay yaay dañoo am culture bu ñuy incarné. Du man doom maay ñëw di ko yàq, ñëw di def ay tatouage fii ak ñëw di def ay taatu neen fii ak ay lii mbaa jàmm. Te booy yi réew nanu bii peeru réew. Ma ne la gis nga ba coow yi amee, barki yonent bi da doon audio yaayu jëkkër ji di saaga ndeem, di audio jëkkër ji di saaga ndeem, di audio wujjam bi di saaga ndeem. Te lekkuñu naanuñu seen nelaw doyul. Lekkuñu naanuñu seen nelaw doyul. Booy yi la Sénégalais yi ñëw di abonné si ñoom, ñooy am ay millions abonnés. Chaque jour ñu ngi ñëw wane ay ween, ay daggit, ay tournée, ay defari taat. Léegi taat yi ñu defar pour kan la? Non, man maa yërëm yenn góor yi. Jigéen boo koy takk, da ngay xool jigéen bu togg ji si pooju ndeem, jël kuddu ci noir di toggal ndeem, di yàqal ndeem. Mbala jigéen bu jël gerte caaf sax di jaay bëgg na dara. Waaye jigéen boo xamante ni je m'en fous la ñuy dund, yow nga ñëw nga dugg si ñooñu, yaa ngi yàq sa xaalis, yaa ngi yàq sa crédibilité. Nii laa waxee woon jëkkër ji nag, barke yonent bi. Jëkkër ji wax nañ téléphone, ma ne ko lan ngeen di dooyee jabar yi, ñii duñu ay sëykat. Nii laa ko waxee woon, barke alxuraan. Ma ne ko ñii duñu ay sëykat, xam nañ te dinañ kalifan seytaane, mais du seytaane, wax dëgg. Am na jigéen yoo xam ne bëgguñu sëy. Yow sëy boo xam ne sa borom kër jox na la presque 6 millions, ñëwagul, ñëwagul, laalagul, fóonagul, ngay golo gololu di kacca kacca ni ba sëy ba tas. Léegi 6 millions yi day perte. Xaaral ma ñamal leen tuuti audio ngeen déglu. Premier audio yi mën na 1000. Dama si ñam tuuti rek parce que heure bi guddi ne, les 5 heures du matin damay dem sëñ papa fi aay. Déglul ba mu toogee di xas jëkkër ji, lu ko jëkkër ji njëkk wax fii, déglul.
Rugi danga fuyi, min tey woni neex, min tey woni fof, min tey woni Abdoul Sy, min tey waɗi ko mbelani, ok? Min tey, aɗa faami, photoje mariage ittude, ittu ko.
Jëkkër ji mooy yuuxu fii, déggal jabar ji moom.
Moɗon, surtout ma an e debbo ma. Auzu billahi mina sheytan. La hawla wala quwwata mon. Wallahi azim. La hawla, Rugi ne dañatno problème. Rugi ne dañatno détruit, Rugi ne dañatno des stress, mais comme ça là, c'est trop. A dogat ha tampa, an dal, ya foɓɓan tan amo waɗa. Ko mbatton manigance e leso e fof mbeɗa andi. Surtout ma an, min kam jogiiɗo lettre ma mbeɗa dejji. Komi bindanaɗo Abdoul lettre ma mbeɗa dejji. Ŋeera, ngulla.
Foofu jëkkër ji lay wax, déglul fii tamit, yaayu jëkkër ji lay xas fii.
Kaka Jaabi noddima ma jaabaaki mi. Sa noddani ham nak, min mi nodduma. Sa waɗani ham ɓiɗɗo, problème ara, a noddani ham, mbiɗon kono wonɓe préféré ƴettude affaire uji fof oɗon nawa ɗum e TikTok. Njehen heen haa gasa. Ko noon njiɗirɗon, ɗon, yo inndam bone e TikTok. Ene wiyee e o waɗi ɗo ɗo, ma anndu ko ɓii ma ɓuri bonde. Abdoul ɓuri bonde e bonɗo. Parce que a tini ko waɗi ko. Tinde ko waɗi watta weesu. Abdoul woni hakkunde rewɓe muɗum ɗiɗo. Ene ƴetta ga vocal ne nelda, ene ƴetta ga ne nelda. Ko ma babam nodda toon wiye ya noddam walla goɗɗum. Mi sohlani appel hay gooto e mon noon. Parce que min o tawi ham tan ko koyam. Te so wonani kanko, Wona goɗɗo. Manigan.
Dégg nga, di wax naan budul moom di doon keneen. Sama jëkkër day jaxase, day jël ay audio di jox sama wujju bu ñëwee si man, waaye daal na xam ne budul moom di doon keneen. Lii boobu sëy bi mu ngi bees. Ñii dañuy sëykat boo yi.
Gila ɗum ɗo suwa arde, mi wiimo mo yo hokkam dandam. Parce que mbeɗa annduno.
Ne woon naa ko na ma may baat. Sëy bi ba muy am 2 semaines la commencé ñaan baat. Te jëkkër ji boobu génne na 6 millions ak lu teg def si. Ñu ñëw si TikTok bi di fecc di tëb. Yow ngay jigéen di ndaw. Nit nekk Amérique am fa jabaram. Bàyyi lépp ñëw yëkkati 6 millions jox la nga dem dafi xeme temps yi mag xew. Kooku nga waroon sëgg xew ba dee. Yow fóotaloo goro, yekkaloo goro, ñu jox la alal, nga war a toog minute bu ne ay audio, ay saaga, ay xas, naan na ma may sama baat. Sëy bu amagum une semaine. Ñii yow ñii booy yi xamuñu luy sëy, xamuñu luy sëy.
Ɓiima nak fa tabarakallah, buzz o ɓurno yidde e aduna makko. Mi wino nak hokkam dandam gila ɗum ɗo suwa arde, mi wimo mo yo hok.
Nee na jëkkër ji buzz la doon wër ci moom, buzz. Nit dina wër ci yow buzz di la jox 6 millions, ay wargal ak yooyu. Buzz. Ñoom yooyu moo la ñuy dund, ay affaire de buzz. Boo yi duñu ay nit. Sa baay xamul buzz, sa ndey xamul buzz, sa maam xamul buzz. Ngay fuutanke di doomu fuutanke, ngay wax waxu buzz. Yéen la buzz sonal. Parce que yéenay toog di leer naa ñi def ay tatouage seen yaram yi, di puudaroog, di xolli seen taat yeeg. Waaye yow, li mbaa jàmm. Ñàkk jom.
Ɓiima nak fa tabarakallah, buzz o ɓurno yidde e aduna makko. Mi wino nak hokkam dandam gila ɗum ɗo suwa arde, mi wimo mo yo hokkam dandam. Parce que mbeɗa annduno to nanmi. Min nana ha paari kalnami. Ɓiye feni gila suwa resde mi. Ɓiye ko responsable. Ene jogii galle, ene jogii galleji, kañum wurnata mi. Min ɗum haajam ala heen. Ɓiye ɓuri bonde ko Allah sakkini. Abdoul ɓuri bonde e nder worɓe.
Fii goro bi lay wax ak yaayu jëkkër ji lay wax nii ak ton bi. Yaayu jëkkër, sa jëkkër bu la takk, fóona goo ko, biisoo goo ko. Non.
Fof, vocal uji ɗo kadi, son paari, neldi toon ɗum Kaliphone. Onon tan on jeeya TikTok o.
Dégg nga de, fii mu ngi ma doon jëw di wax mère bi, vocal yi bu ngeen paree yónnee leen ko Kaliphone. Mu ngi ma doon jëw fii, te xamuloon vocal yi dina ñëw ci man. Dégg nga lii de, moo ko wax, mu ne bu ngeen paree jël leen vocal yi yónnee leen ko Kaliphone. Comme mu lettre ba mu yónnee nag, vocal yi ñëw na. Booy du ñay nit.
Ha paari kalnami. Ɓiye feni gila suwa resde mi. Ɓiye ko responsable. Ene jogii galle, ene jogii galleji, kañum wurnata mi. Min ɗum haajam ala heen. Ɓiye ɓuri bonde ko Allah sakkini. Abdoul ɓuri bonde e nder worɓe fof. Vocal uji ɗo kadi, son paari, neldi toon ɗum Kaliphone. Onon tan on jeeya TikTok o de. Ah, ok, mi faami, un, deux, trois, ko tawi son dugda mbiyon minen kam, e sehil ma wiya minen kam, amin jogii ɓiɓɓe, minen kam, amin jogii ni en, minen kam, min jogii. Ko ɓuri Kaliphone neldoma vocal uji, kono kala ko fuɗɗi wonno ardi. An woni yumma kadi fonno waɗde jombi sah, ɗum ɗo yetto e TikTok o, ah, so ɓiima ɗakkama nodda kam. Ɓayde hannde ko Kaliphone nolɗon, omo haala, nde ɗakkami ne mbiɗo noon nodda, mi sohlani appel uji moɗon sah, franchement parler. Mi sohlani ga appel uji moɗon. Kono lu waawi def boppam, kala ko neɗɗo waɗi hoore mum, o haqqini sene yoori, yo Allah ñaaw hakkunde me moɗon, yo Allah ñaaw. Te Abdoul o.
Fii mu ngi xas jëkkër ji, di naan jëkkër ji gën a yées ci kaw suuf, mu ngi naan yàlla na Yàlla àtte digganteem ak jëkkër ji. Jëkkër ju nekk Amérique di la yónnee xaalis, ñëwagul, fóonagul, fanaanagul, fóotalu goo ko, yeqala goo ko, kooku ban àq moo am seen diggante? Lu dul nekk ay xale yu bew di fuuy, amu leen ay conseil. Parce que ñii ñëw abonné si yéen, ngeen am 2 millions abonné, ba ngeen duggee nit ñi di ñëw naan sunu miss bi, sunu indo bi, sunu star bi, ngeen fàtte ne seen ndey fu ñu jógee ak seen baay fu ñu jógee ak seen maam yi fu ñu jógee. Doomu Haalpulaar day rus lii. Jigéenu Haalpulaar dañ ko xamee woon respect. Jigéenu Haalpulaar dañ ko xamee woon am kersa. Du ngeen ay nit.
O maayo torohaani, mi yarlaay, mi yaafaay. Debbo fof nag mo resi, o waɗni ɗum torohal. Debbo fof nag mo resi, o waɗni ɗum problème. O woni e TikTok, o hokki geeluji Wave uji, o hokki geeluji Europe.
Dégg nga, nee na jigéen bu mu takk mu ngi koy toroxal. Mais jabaram bi nekk Amérique, nan la ko toroxale? Moom moo yóbbu jabar ji Amérique. Mais buy Wave ay nit, loolu yow lu sagat, yaa ngi ni lekk nga 6 millions. 6 millions.
Min mbeɗa hulima, min mbeɗa ancuma. An debbo xanaa so
Déggal, jëkkër ji lay xas ne ko yow dama la jéppi, yow man bëggatuma la, yow doo ma may sa baat, sama baat, yow mbaam sax la gën.
Jëkkër ju rey boppam ba dajale 6 millions jox la. Booy yi, c'est-à-dire dañoo xamadi bi peeru xamadi. Seen ndey yi amuñu, seen baay yi amuñu, seen maam yi amuñu, si ay mer gàddu la ñuy tëdd. Mais fuuy nañu bii peeru fuuy. Yenn nit ñi jox leen audace, ñu yaakaar ni ay.
Min mbeɗa hulima.
Nag ngay audio sa jëkkër di ko wax kàddu yu mel ni miɗo hulima.
Min mbeɗa hulima, min mbeɗa ancuma. An debbo xanaa so ancuma mbaɗa wiide carrément mi oppimama. Jarani ni waɗde transféré. Noddu goɗɗo mbiya mi oppima, ko nanngirɗa dana bo ko holɗum? A haaldani yam, a hokkani ham ñamdam, a hokkani ham yardam. Mi hokkani ma ñamdam, mi hokkani ma yardam, mi hokkani ma haala welka, a hokkani ma haala welka. An rewɗo mbiya séeri. Min ko ɓe mbiyata a ya haalde oɗo, a noddi oɗo, ça me dérange. Parfois, il y a des gens aussi ɓe ñaagoma ya waɗa, yiɗani wasde waɗde. Débloqué o, je jure wona sagam, barke Alxuraan wona sagam. Barke Alxuraan, billahi. Tellement ko joni mi wirti rek, mi annda ko ɓiima o wonma hollu message mi annda. Kam jiiɗo haqqille marte ma, an oppam, harminam, hokkam daram, harminam.
Dégg nga?
Yaa mi yaa.
Mu ngi ñaan baat. Góor gu yëkkati 6 millions. Xam nga ni góor googu bëgg na nga doon jabaram. Sinon day ñëw jox la benn 25 000 ak jamono ju metti bi. Ñoom lu ñu mën daal mooy góor na leen jox ñu dem jënd ji ay yére, jënd greffage, woo tëggkat yi, woo woykat yi, xeme time, ñu publier ko, àdduna yëpp ne sëy sëy. Loolu du sëy. Mais nag si góor ñi la. Góor bi 6 millions yom boobu bu duggoon biir Fuuta, dina fa am jabar bu rafet, bu réglé, bu toog ci pooju ndeyam, ba moom mooy premier góor bu koy xamal góor, barke yonent bi. Mais dafa am góor tamit yoo xamante ni laisse tomber. Billaay. Dafa am góor yoo xamante ni laisse tomber. Man du ma la gis ci TikTok nga xees nga rafet, ma naan dam lay draguer. Déedéet, damay xool sa comportement. Rawatina ma am sama aawo. Bu may wutal sama aawo wujju, dama koy wutal koo xamante ni ku toog pooju ndeyam la. Barke yonent Yàlla Muhammad, ñàkk jom, ëlbatiku, laax sax togg kooku, góor bu la jox ay millions nga koy xas. Xoolal lii.
Aduna makko. Mbaɗa hula hay wadde vocal. Gila ma noddir ko debbo ma e wonde ne jeeɗiɗi ma. Ko mbimami o sibu Allah ɗum ko mi ñaagiɗo mo. Ay ngol ko ñaaganam. Ko mi ñaagiɗo mo sibu Allah yo Allah hokku mo jam yaafo mo. So ɓe noddi mo takka ɓe kalda ma wiɓe. Wona ko
Nabou Zahra, so tawi mo woni e danger, anndu min mbiɗo woni e danger, hay danger gooto ngonaani. Wonno koye nappaade yimɓe tan, oɗon poroci, oɗon koroci. Ƴeew, mi sohlaano woni e danger, oɗon lula yimɓe de. Onon taƴon billet mon, ngaron tawon mo ɗo en. Kala ɗo woni e danger, min mbiɗen e danger. Haali min wimo fuck, min wimo fii yum makko.
Ay, jabar jeneen di la saaga ndey fi. Wujju bi la ne maanaam kanamu yaayam. Lii am na yar. Fii yumma ko, fii mooy bajo. Waaw, wujju bi la saaga, la saaga fii. Xam nga ne lii musiba la, di defandek wujju, wujju boo xam ne xamu la, mu ngi Amérique, di takk seet bu bees, ngay audio bay saaga ndeyu sa wujju.
Danger. Haali min wimo fuck, min wimo fii yum makko. Hokkam gami wattam message goɗɗo wimo fii yum.
Dégg nga, ñii ban góor mooy leen di takk? Yaay ji sax saaga na ko. May la ma tuuti ma ñëw. Yow ñii duñ ay nit. Yéen ñii di dugg si ñii ñoo ko def. Ba ne jabar dañ koy tànn. Góor yi nekk leen ay nit. Wala tamit seen xaalis bu dee da ngeen koy for, ngeen wax ma yoon bi. Wax dëgg fa Yàlla. Ñàkk jom.
Halima mbiɗa howa yummakko. Yummakko e hoore mum.
Ay, ay. Alima mooy wujju bi. Alima miɗa how yummakko. Mooy lan, maa ngi time yaayam. Wujju def la waxu la. Ngay saaga yaayam. Ñii dañuy ay jabar. Ñii dañuy ay jabar. An debbo Haalpulaar, aɗa soota ɗi deedaati.
Halima mbiɗa howa yummakko. Yummakko e hoore muɗum. Mbeɗa tawa ɗum Tamba, mbeɗa howa yummum.
Ay.
Bammakko, mbeɗa hela solde bamum, bammakko.
Ay.
Hannde mbimami suis prête à tout. Te hannde.
Ay. Saaga papa, saaga yaay. Ëlbatiku tey di defar ay monté taata ki kenn xamul. Ñii kan moo leen mën a défendre? Jigéen boo xam ne togg goo laax, togg goo cere soow, togg goo dara, 6 millions wàcc na si yow. Sëy sëy goo. Yow boo sëyee nooy def? Sëy goo ngay audio di saaga papa, fu saaga gën a ñaawee nag. Sa papa dambalam, sa yaay bajoom, goro, wujju bi. Mbir mi rek desutoon ci TikTok ay kii di dagg sa yaram saaga. Yow ñii dañuy ay jabar. Man lii damay énervé.
Halima mbeɗa howa yummakko. Yummakko e hoore muɗum. Mbeɗa tawa ɗum Tamba, mbeɗa howa yummum. Bammakko, mbeɗa hela solde bamum bammakko. Hannde mbimami suis prête à tout. Te
Hannde kollan mami, gila hanki nak mi holli mama ɗum. An e Halima mo mi oppu mon e jam.
Jëkkër ji lay wax fii, ah. Ngay audio sa jëkkër, di saaga sa wujju, di naan sa wujju, di naan màcc dambalu baayam. Ay, ay, jëkkër ja ñàkk jom. Man sama jabar dina ma audio di saaga sama beneen jabar, may dégg sama nopp. Ñàkk jom. Góor yi am ay, ay, ay.
Halima mbeɗa howa yummakko. Yummakko e hoore muɗum. Mbeɗa tawa ɗum Tamba, mbeɗa howa yummum. Ba makko, mbeɗa hela solde ba mum, ba makko. Hannde mbimami suis prête à tout. Te hannde kollan mami, gila hanki nak mi holli mama ɗum. An e Halima mo mi oppu mon e jam. Jam moom, dinaa leen bàyyi ci jàmm. Cikkumi ko min naatɗo e no peninirta mo yaha aɗa wiya mariage o ko forsa. Aɗen ko tawi. Tawi yo goonga. Ko min, no min nodduɗo xene temps nde, mbiɗa aɗa wonde makko nde. A juumaani, ko noon gonduno. Ko ɗum tawi o wi ko c'est forcé. Way o so min joddima 2 minutes an a hoyat Abdoul, parce que ko kalantamo ko e ko kalta ko ko wona goonga. Waaye chéri, di nga xam ne nag maa gore ren. Ay no duggande mbiɗa woni Fuuta, ko Fuuta gonnomi là, je suis à Dakar, c'est moi. Ɗo joni mi waɗi prêt, kala ko nodduɗa kam e ko mbiɗa kam mbiɗa wawi jottade ma toon. An e Halima. Wallahi mami oppu moɗon, mbaɗɗon dundu mon happi taw ko min tan. Wona ko genre, an a famani ko premier femme, ko deuxième femme woni haɓanade, voilà. Ko mbatta ɗo gila hanki, hollam ɗum ɗo fof ko fenani. Sa yi yeeso makko wona. Preti meeɗa fende e aduna mum. Preti jaltitanoɗa de. Wiyam ruga rannaade mo gandanɗa hoore ma kulɗo gorko debbo, debbo muɗum.
Du question ragal, respect la. Yéen da ngeen di jaawale ragal. Ban góor mooy takk jabaram di ko ragal? Respect. Parce que da ngay bëgg bu nekkee wujj bi muy wax ak yow di kii, loolu mën na naqari wujj bi. Ça se fait pas nga toog ak sa jabar, nekk ak moom benn néeg, ngay minute bu ne woo kële kële, kii nekk ak yow dina ne yow qu'est-ce qui se passe? Am na benn moment mën na la woo, mais beneen moment day nekk si boppam ak nekk si jabaram, nga teey ba mu ñëw Sénégal, wutal la fa kër wala wutal la néeg wala lijjanti la billet nga ñëw. Yow booy, yow ñii duñu ay nit, duñu ay nit.
Fa tabaarakàlla, nga ne dangaa dem noonu.
Kalaame.
Kalaame ji.
Ñun mënuloo ñu.
Yaa neex, mënuloo ñu dëjëw ndeyam.
Ay, jëkkër ji la ñuy saaga, ànd ak ay xaritam seytaane. Dañ ko influencé. Mooy caga su sew si. Ñoo toog si wetam di saaga fu mu te ni jëkkër ji naan da nga dem boole ji, da nga dem kalaame. Mënuloo ñu dëjëw ndeyam. Lii jabar la. Lii jabar la. Jabar bu jëkkër yëkkati 6 millions, fóonagul, taayamagul, laalagul. Ay saaga la si jële. Lii mooy jigéen.
Fa tabaarakàlla, nga ne dangaa dem noonu.
Kalaame ji.
Kalaame ji.
Ñun mënuloo ñu.
Yaa neex, mënuloo ñu dëjëw ndeyam. Maru gi maay wax, mënuloo ma dëjëw ndeyam. Ka boyɗo wadde séparé nag, gorko e debbo mum, les awa, les.
Mais bii du yooyu,
nani nag a waɗi bii du yooyu. Bi su naree génn, man maay jël sama décision génn, sa jëkkër bëggul ma dem de chéri. Jarul ngay dem kalaame ji sa jëkkër, parce que mënu si dara, nga dem ut keneen. Kan doo kalaame ji sa yaay, yow kii xanaa amul yaay. Kalaam na xam. Yow amoo yaay.
Yow perte nga de.
Perte nga boy.
Amérique ñun ñu lay ruube chaque jour, sa xol bi di ci
Yow kii moom, ban Amérique? Kii dëkk Memphis nday toog. Kii.
Moo ma jaaxal.
Wala.
Dem.
Ah, wallahi ka vrai mbabba, mo hikki nena. Ka mbabba ka góor jigéen ka fake, xanaa mbiran.
Jëkkër ji lay saaga fii, ne ko góor jigéen nga, mbaam nga. Sarat ndeyam. Sa xol day tàng sax. Jëkkër bu reyante ba joxe 6 millions, amul daanu bi, amul fóon bi, amul weeri lal bi, ay saaga ndey lañ ko siy jox ak ay góor jigéen ka. Lii ku ma ko defal ma rey sama bopp.
Ah, wallahi ka vrai mbabba, mo hikki nena. Ka mbabba ka góor jigéen ka fake, xanaa mbiran ƴettimi yumma kay, xanaa ƴettimi yumma on a woppiran ɗum daande muɗum.
Dégg nga? Nee na jëkkër ji daf ko ni yow da nga saaga sama yaay. Yow góor jigéen nga, man ma saaga sa yaay, doo ma may sama baat. Saaga naa sa yaay, may ma sama baat, yow caapataat nga, góor jigéen nga. Loolu lay wax jëkkër ji fu mu toll nii. Jëkkër ji nag bëggu ko woon may baat, parce que comme def na si moom 6 millions, bu ko mayee baatam kii day am lu ko bëgg, lu mu bëgg, parce que encaissé na 6 millions yi, commencé na def na business am, dafa bëgg daw. Jëkkër ji tamit loolu la xam, ne ko boo saagaa sama papa, sama yaay, sama mbokk, duma la may baat. Boo demee ba mënatoo sëy, comme da nga lekk avance, jox ma sama avance. Loolu moo tardaloon mbir mi. Léegi nag, dilam bu mu def mooy xaar mu saaga ndey jëkkër ji, pour jëkkër ji ne ko mere naa la, may naa la sa baat. Bu ko defee nag, xam nga la plupart góor bu mayee baat amul droit laaj dara. Ñii duñu ay jabar, booy duñu ay jabar, duñu ay jabar ñii.
Ah, wallahi ka vrai mbabba, mo hikki nena.
Ka mbabba, ka góor jigéen, ka fake. Hana mbira mi ƴettimi yumma kay, hana ƴettimi yumma on a woppirat ɗum daande muɗum. Wala haɗa ma serde neɗɗo, il faut mbaɗa ɗum reedu, mbaɗa ɗum ɓinngel ɗo, ama haɗa ñamaande ɗo.
Ay.
An ka
Nee na jëkkër ji, dangay dee waaye doo mës a time, doo ma mës a laal. Nit joxe 6 millions, nga koy wax doo mës a laal. Kon loolu day wane ni que kii bëggutoon jëkkër ji. Nañu waxante dëgg. Di audio naan doo mës a laal. Fii boo naree laal xanaa nga dee. Te boobu jël nga wargal defi ay xeme time. Xanaa boo xamoon ne ni kii du laal, looy encaissé moo ne nam di defi xeme time, di puudaru, di maquillé wu. Ouais, ça va, comment vous allez? Ouais, merci, merci pour les cadeaux. Oui, la bague est là. So te boobu amoo yéene sa jëkkër bi ñëw time. Sarab ndeyam, yenn jigéen ñi, lii déception la, barke yonent bi, laisse tomber.
Ah, walla ka vrai mbabba, mo hikki nene. Ka mbabba, ka góor jigéen, ka fake. Hana mbira mi ƴettimi yumma kay, hana ƴettimi yumma on a woppirat ɗum daande muɗum. Wala haɗa ma serde neɗɗo, il faut mbaɗa ɗum reedu, mbaɗa ɗum ɓinngel ɗo, ama haɗa ñamaande ɗo. An ka vrai mbabbo, ka huɗaaɗo, so wona ka kuɗaaɗo. An mbira mi ƴettimi yumma. Ɗon ke ɗon ndewata ceera ham, ɗon mbiyata Rugi hankadi ne yaha. A faami, Rugi yaa mi yaha. An a tampaani may. A tampaani. Walla a tampata, a hersata, ka vrai mbabba, barke Seydina Muhammad.
Ay.
Ah? Ko min yal ɗum nin noon. An ka vrai mbabba, mbeɗa ar baye. Ha pari an. Nde mbiɗa debbo ko debbo ma, ko an wonno tage ma, an wawi liggaade keɓta kalis ma. Ah? An mbiɗa mi ƴettima yumma, rewr ɗo an joni jela ni transfert. A rewrat ɗo mbiya Rahi noddu, oto noddam ni. Noddu Rahi nani ɓe mbiya seeri.
Du gis ngeen de, lu mu yàgg bëgg jëkkër ji, ne ko da ngay woote nga ne may nga ma sama baat, comme saaga naa sa yaay. Waaw, man kay, yaa ngi naan naa la may baat. Doo dajale li ma la joxoon nga jox ma, nga wéef ma ko, ma jëlaat sama xaalis nga jël sa baat. Waaye encaissé ma ba pare di bëgg ma lay may baat. Loolu, loolu, xam nga ne lii musiba la.
Ngal ɓingal solde bamum ƴeew. Mbeɗen to gonɗa ɗo, gonɗa koye profité. Ɗen hanki ɓe kalde am tan, haalde makko ittu bloqué o ittu 4 ans ndey muɗum itta mi wotta joni. Ha paari kadi. Gonɗa koye fadde aɗa profité parce que princesse ma nan ɗon aɗa janngo a liggoya ɗum te a noddani a waɗani holɗum. Ñande ñappuɗa ndey mum nodduɗa kam ganda ƴeew. Wona mbiyanɗa mi ƴettoto yumma. Mi ƴettima yumma e ɗum ɗo. Mbiɗa gonɗa koye sosde mi ƴettima nden a nana ƴettoto yumma tout droit. Barke Seydina Mouhamed an wona bandi gonɗa koye hangi.
Jëkkër ji da lay saaga ndeyam fii. Man de sama jabar buñ ko mayoon 1000 milliards mu wax ma lii. Ay.
Ka vrai fake, fake deral woni an. A hersata, an neɗɗo so mi ƴettuma woppat ɗum, a wiya mi série o, goppa xam no ma gonduɗa.
Dégg nga. Lii yëpp fase ma, fase ma. Yow fake nga. Nit bu ne bëggatuma, doo ma fase ndeyam. Fase ma ndeyam. Waaw, fase ndeyam te nga téye ndeyam 6 millions, xaw ma 7 millions. Ay, di mbaa jàmm.
Jëkkër bu bon bi.
Déggal xarit yi. Fu mu ne nii xarit yi la jox numéro jëkkër yi, seytaane yi di audio jëkkër ji di ko saaga, naan jëkkër ju bon bi. Déggal doomu xaraam yi, caga su sew si, déglu. Déglul caga su
Jëkkër bu bon bi.
Lii, non, sarap ndeyam. Lii yabeel mënul weesu fii. Jël caga su sew si, jox ko numéro jëkkër ji, caga si tey di audio. Naan jëkkër ju bon ji. Caga si di audio bi am naa photo. Dinaa ñëw si ñoom ñëpp.
Baadoola bi, purux bi, yow doo gërëm jëkkër bu bon bi. Baadoola bi, purux bi, yow doo gërëm sax ñami daaw. Rugi su ma tàgg woon du dugg ci yow. Nga baadoola, nga bon, nga sikk.
Déggal jëkkër ji, déggal doomu xaraam bi. Rugi bu ma tàgg woon du dugg ci yow. Est-ce que du jëkkër ji bu tàgg woon du dugg si Rugi? Nu Rugi mel, lu mu am, fu mu toj. Ay doomu xaraam ngeen, barke yonent Yàlla Muhammad. Naan Rugi bu ma tàgg woon du dugg si yow. Rugi ay tuunam mu ngi taxawaalu si internet bi, lomotifam. Man dinaa dem di takk jabar boo xam ne ay tuunam mu ngi ci taxawaalu ci internet bi. Ëllëg ci biir maam ak moom doom, sama doom màgg, nekk directeur wala nekk ministre, ñu ne ko kaay, sa tuunu yaay a ngi nii. Subhanallah, Yàlla tere. Oui, jamais. Ay, man de ku jigéen bu ma bëgg a takk nga mel ni indo, nga bëgg ma, ma gis sa tuun bee ngi ci YouTube bi. Jamais duma àndal sama doom woy bu ñaaw. Loolu maay tooñ sama doom. Parce que ëllëg doom dina ne papa, noo xamee woon kii ay tuunam a ngi ci mbedd bi, nga ñëw takk ko ba mën a tëdd ak moom ba jur ma tey. Maa ngi nii mënuma siggi. Parce que mënuma jaay kenn réew ci dëkk bi. Bu ma dawalee 4x4, ñu ne ma sa 4x4 bi mënuñoo safe, kaa ñëwal la sa tuunu yaay.
Non, moo tax boo gisee booy yi toog ci TikTok bi di ñii, bu ñu amoon jom dañuy wuti ji kaala muuru delluwaat ci Yàlla. Barke Rasulillah. Non, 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 Sénégal li ma métti bëri na. Barke Rasulillahi, Sénégal lu ma métti Sénégal bëri na. Non, dañuy jël ay boy de puy de def leen ay star, def leen ay yu kenn xamut. Fu mu ne nii di nga gis boy fu tànk yi ndaw ndawaani Kaliphone bopp star amee non dee daa damay teppi de. Da nga gis suba ay boy yoo xam ne bu ñu yeewoo ñebbe la ñuy lekk di def kii star, naan Kaliphone dafa bëgg daanal seen star, dafa soxore seen star yu kenn xamut, waxu dof. Looy soxore si ñii, looy añaane si ñii? Parce que am nañu way nàmp soowu mbaam ak béy. Non, man lii dama si mën 25 000 bay joxe ay 6 millions. Man jigéen bu tooy xepp bu ma dajjeegul sax 6 millions bi dañ koy xoolaat. Dem Njaga Njaay bu dem garage ba ñëwaat. Waaye yow sarab ndem.
Jëkkër bu bon bi, baadoola bi, purux bi, yow doo gërëm sax ñami daaw. Rugi suma tàgg woon du dugg ci yow. Nga baadoola, nga bon, nga sikk, nga iñaan, ngay jaxase say ñaari jabar, di jël ay audio Rugi di ko envoyé sa jabar, mu mel ni comme si que sa jabar moom moo la dirigé. Yaa bon, yaay përëx, doo gërëm ñami daaw ak Rugi lépp lum daj ngir yow. Nga baadoola, nga bon, nga foox, ngay woote ne danga koo bëgg, fekk bëggoo ko. Toroxal ko moo taxoon nga dugg ci moom. Yaa bon, yaa yées, yaa baadoola. Rugi su ma tàgg woon dugg ci yow, te su nekkee nag maay Rugi, lépp li ko toroxal di ko def nii dalaa war a bàyyi, ndax yow seytaane nga, dangay
Ñii ñoo koy influencé. Yow nga nekk xale, am jëkkër mu nekk Amérique, sa jëkkër bi am foofu jabar bu mool bu baax, yow nga dof dof lu ba sa tuun yi taxaw ci internet. Jëkkër jooju fàtte loolu yëpp, ñëw suturaal la ne jigéen nga, peut-être da nga juumoon, yëkkati ay millions jox la, nga topp caga su sew si. Ñooñu ñoo lay conseillé naan sa jëkkër ji waaw dala xeeb, aawo bi la gën a favoriser, dugal sa bopp bi, yow it nga woyati. Te ñii seen ndey kenkeliba sax duñ ko ndekkee ndax ñàkk xaalis. Ay xarit yu bon, Rugi dof yooyu la topp, xarit yu dofa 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 dof. Barki yonent bi, jëkkër nu mu jafee jamono ji, yow xale jigéen ñi toog seen pooju ndey, ñamaguñu góor sax. Fu mu ne nii ñu ngi dàq pour wut góor bu leen dàq andi rek 5000 ñu barkeel. Amuñu ko ndax dëkk bu taxaw. Kii nekk Amérique am fa aawam nekk ak foofu, mu gis la, xëy na sunu borom ay dogal. Am ñu ko ne ay say vidéo taatu neen mu ngi ci TikTok bi, mu ne garaawul, xale la, xëy na juum te moo ko dugaloon loolu, duma xool loolu. Xanaa loolu rek waroon na tax nga sëy ba dee, parce que jëkkër ji ay nit mën nañ ko xas ne ko kii de amul ku mu takk ku dul koo xam ne tuunam yee ngi taxawaalu ci internet bi. Loolu rek waroon na tax nga moy si sëy bi ba yowmal xiyaam. Jëkkër bu nekkul sa wet, jëkkër bu la sonalul, bu la ne bul yàq, bu la ne bul fóot, boo xamante ni yaa ngi fii, moom mu ngi Amérique di lay yónnee xaalis ngay lekk. Jour mënoon na ñëw mun jëndal la kër Sénégal wala lijjanti la nga ñëw Amérique, nga topp ay doomu xaraam ñu leen di conseil, ngeen di ànd ay boîte, di def ay chicha, di def ay tux ak affaire caga, affaire reedaa bay. Fàttalu leen ndeyam, ay doomu Fuutanke ngeen, du ngeen ay doomu Dakar. Même bu dee ay doomu Dakar, fàttaliku leen seen papa yeeg seen yaay ñu ngi jóge au fond du Fouta. Beew waru leen, fuuy waru leen. Da ngeen am culture bu ngeen bokk sa daande maayo ba ca dex ba. Doomu Fuutanke yi bari dañoo xam seen bopp, ñii nekk France, ñi nekk Amérique, ñi nekk Dakar. Foo leen gis ñu nekk Haalpulaar, la plupart seen yaram yi duñ ko bàyyee ni si TikTok bi. Dañuy am complexe, dañuy rus. Doomu Haalpulaar day rus, billaahi. Man doomu Haalpulaar yi ma gis yu bari jigéen, la plupart dañuy teg kol seen digg bopp yi ak nu ñu rafet rafet mel ni indo, mais am na lu ñuy jombale seen bopp parce que dañ ko donn seen papa, donn ko seen yaay, donn ko seen maam. Mais ñëw ci TikTok bi sol futteeku, bu ñu duggee seen compte TikTok bi ay tuunu neen ngeen di def, tuunu neen, yaakaar ni àdduna bi TikTok la ak showbiz ak tapotage ak ay abonné ak ay commentaire. Nax ngeen seen bopp, barke Rasulillah, nax ngeen seen bopp. Monte ay xef, def ay tatouage, déeta waaye gën a garaaw dem xotti seen tuun yi def si ay éponge. Pour lan? Toog say gënul loolu. Toog say jaamu si Yàlla, am sa borom kër, nar am doom ëllëg, jéggalu sa borom la paase. Ay Ay.